Seen i message ak loolu ñu Siré, da nga wax lu am solo. Sénégalu démb ak Sénégalu tey. Sénégalu démb, politique bu nekk xew na fi. Naam nag, violence ak politique dañuy faral di wax ne ñoo ànd, waaye nag violence verbale bi ñu nemmeeku jamono ji ci politique gu jamono ji, daanaka daanuñu ko dégg. Te nag malheureusement Sénégal wala sénégalais, bu ñu la gëjee dégg, pour ñoom da nga war a saaga, da nga war a xaste. Réseaux sociaux yi jël ko, ñu daal di lay nga dégg nga nekkaat au devant. Alors que wax fa dëgg ne Yàlla, loolu ñun si boppam lañ ci war a joxoñ baaraam. Bu njëkk ba réseaux sociaux yi la, waaye tey bu ñu demee ba télé yeex rajo yi di si dugal seen loxo, dafay xala ñaaw. Te nag suñu mission bokk na ci dox si tànk jàmm. Am na xibaar yoo xam ne bu fekkee day tàllum réew, bu ko génne.
Absolument.
Yàgg nañ fi def ay direct, mais gis nga si saa si yow mii reporter, boo nekkee sur le terrain, boo nar a déraper, ki nekk si plateau bi da lay andiwaat. Xam ne la peut-être foofu ngay waxee du foofu. Ñun waruñu participer ci loo xam ne day taal dëkk bi. Donc nañ ci bàyyi xel. Peut-être côté Walf ñoom dinañ def seen communiqué jéggalu.
Je pense que ñoom, est-ce que démb jéggalu wuñu démb?
Je pense que Moustapha Diop wax na. Donc ñoom dinañ jéggalu, peut-être lii def leen rëcc. Waaye ku si mel ni Gaston yàgg na dox si tànk jàmm, ne gis nañ fi ñoo xam ne dañuy jote, moom daan na def ay démarches ba ñooñu andi. Waaye tey bu ñu demee ba gis ne mi ngi persister, camper ci position naan li may wax regretté wu ma ci dara, loolu dafay xaw a doy waar ci ay kilifa. Donc peut-être moom it bu génnee jéggalu, coow li dina fay. Te puis nag bu ñu fàtte ne yenn saa yi, comme ni ñu ko waxoon sànq rek, yenn question la ñuy jéem a nëbb rek tax ñuy génne yenn information yi, gars yi fàtte actualité bi. Nañ bàyyi loolu. Mën nañ jàll, mën nañ wax lu gën a am solo ci askan yenn kàddu yi sax jarul woon sax di si mettre l'accent, di yëngal dëkk bi, jaru ko. Jaru woon sax accordé important di ci commenter. Donc boobaa da ngay participer si li xam taal bi. Acca Yacine.
Naam.
Yéen kay groupe des médias dafa samp laaj te sànq ndax wax nañ si. Mu di ñaari député yi nga xam ne Biaye ak Sall, ñaari doomi pendanaar yi, gannaaw ba ñu laalee seen malaanum kiiraay. Dañuy laaj nag askan wi ci boppam, dañuy laaj ani lan la yoon di xaar. Ndax nag ay cas am na fi. Ñoo xam ne biñ dindee seen malaanum kiiraay si saas si la ñu dem yóbbu leen. Xam nga am na nag yoo xam ne boo jëmee abattoir soxla woo ay béjjin. Si saas si buñ laalee sa malaanum kiiraay, boo xefee enquête bi bu ubbee rek Rëbës nga jëm. Ñu daal di lay téye. Mais ñaan ñi ngi dox seen, ñi ngi wéyal seen cëggalu guy, di dox seen i activité te laal nañ seen malaanum kiiraay. Te ba léegi nag askan wi di laaj ani lan la ñuy xaar. Jamono jooju kilifa mi ngi ci kaso ba léegi. Ci mbirum lan? Visa.
Te yow da nga ni ñii ay cas nañ, ma ne la du cas importé, ñii ay cas communautaire nañ.
Cas communautaire ñu ngi ci askan wi ba léegi te mën nañ contaminer askan wi. Donc loolu la yéenekaay bi di wax, moom yéenekaay groupe des médias. Ñu ñëw ci yéenekaay ba tey DSCOS ak nag ministère bi ñu dénk wàllum urbanisme. Jamono ji mën nañu wax ne ay centaines de millions la ñuy perdre loolu ñi di yëngu ci wàllum affichage yi, maanaam régie publicitaire yi. Nee nañu nag panneau publicitaire yi si yenn axes yi, dinañ ci ñëw ci journal bi, dañ leen fiy jëlee à partir de tey jii. Loolu nag ay centaines de milliards la ci ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu, te am na si ñoo xam ne si la ñuy dàq seen wërsëg, si la ñu yoree seen njaboot. Tey jii nag nee nañ ay centaines de milliards. Te nag li ci doy waar, sànq ñu ngi koy wax te yéen kaay dinañ si ñëw. Préfet yëgul, maire yëgul, te am gox boo dem panneau publicitaire bu fa nekkee weccit la buy dugg ci gafak maire ba. Alors que ñoom bu ñu nee yëguñu, préfet yëgul, dana xaw doy waar torop nag. Duñ ñàkk ministre Abdoulaye Seydou Sow dina ci andi ay leeral. Ba tey kàddu Gaston yi, CNRA, CORED, SYNPICS, ñoom ñëpp dal nañ ci kaw Gaston Mbengue ba noppi jot a interpellé Walf TV, ndax xam nañu kon peut-être erreur la bu jógee ci ñoom. CNRA fii la ñu koy xaar, moom it genre yi dina ci baax muy génne di wax. Waa Walf ñoom it, comme ni nga ko waxee Yacine, génn nañu, nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, Gaston Mbengue mii de ñoom cautionné ñu li nga xam ne moom mooy doxalinam, ànduñu ci waxinam li nga xam ne moom la wax, ñoom d'accorduñ ci. Directeur bu Walf TV mooy ni xam le Moustapha Diop. Mame Mactar àdduna jëmale ci ni ñu manipuler li nga xam ne moom mooy vidéo bi mu def jëm ci Miss Sénégal bi. Du ñàkk xam naa loolu moo taxoon ñu woolu ko ni ki démb. Chine ak investissement yi nga xam ne bëgg na ko amal fii ci réewum Sénégal, temps yi nag dafa mel ni ñun la ñu teg bët. Waa Chine ñun la ñu teg bët. En tout cas nee nañu dinañ génne lu takku jàppale ko Sénégal.
Ñoom seen teg bët sax Seen teg bët baax na.
réew Afrique. Seen Ñoom seen teg bët baax
teg bët. na. Bu ñuy jël sa ressource di la tabax la ay stade, di la tabax la ay.
Waaw.
Quand même gagnant gagnant la. Mais ñi ñuy teg bët te amuñu njëriñ mooy ñu ñëw lépp luy ressource ñu def entreprise di ko puiser, di jël di yóbbu te amuñu fi njëriñ.
Jël di yóbbu.
Jël di yóbbu.
Waaw, bu fekkee da ngay jël ba pare nag di defar, dina ci baax.
Baax na ci.
Mooy RSE bi, n'est-ce pas?
Waaw, mais tamit Afrique war nañoo xool ban nees nañuy def Ba rek li ñu yor, nit ñi du ñu ñëw di ko tibb, ñun ñoo koy exploiter suñu bopp.
Waaw, loolu moo ñu xaw a të. Grand Place yéenekaay bi dafa ñëw ci sunu mbokki baykat yi, jafe-jafe ñu jànkonteel ñoom ñu nekk ci dëkki kaw gi. Waa sàmm sunu moomeel, ñoom ci boppam ñu nga yëkk seen kàddu di dànqaafu nguur gi. Njëgal gerte bi ñu def ci 250 kilos bi neexu leen benn yoon, te nee nañu nag soo moyul dinañ leen dégg, dinañ amal ak yëngu-yëngal te duñu bàyyi mu sedd ndax jafe-jafe ñuy jànkonteel dafa doy waar. Kàddu yi Gaston Mbengue ba tey ci yéenekaay bi, nee nañu nag Gaston moom wax fa dëgg neex Yàlla, gars yi mayuñu ko dara, dañ ko savonné comme pas possible ci moo xam réseaux sociaux yi, ci rajo yi ak li nga xam ne moom mooy télé yi. Perturbation ci lu yàggul dara ci wàllu dem beex dikk bi. Grand Place nee na, waa Grand Place nee na grève la ñuy waajal jamono ji jàpp 1er ba 2 décembre. Dem beex dikk bi ay gàllankoor dana sam. Yéenekaay bi ñëw na ci ay ministre lañu. Walf Quotidien nee na ministre yi de seeni portefeuille la ñuy joué ci lo jongante goxaan yi ñu dëgmal. Ministre yaa ngi nii, ku ci mel ni kon nag Mansour Faye, Iyane Thiam, waaye Omar Gueye, Zahra Iyane Thiam, voilà, Omar Gueye, waa Thiès bi, Diatara mi ngi ci, Matar Ba, waaye waa Kër Massar yi nu mu tuddati, waaye Assome Diatta, waa Mbaaw bi Abdou Karim Sall, Abdoulaye Diouf Sarr. Da lay wër ñiy jogante goxaan yi ñu dëgmal local yi, ku si lajj soo moyul nag di nga lajj sa gox, lajj sa ministère, te boo xefee remaniement bu amee gars yi ci la dugal keneen, ndax nag mooy nekk seen ah da ngay tëb.
Da ngay tëb.
Soo mooy noonu la ñuy def. En tout cas yéen kaay bi foofu la teg tànkam jëm ci jongante goxaan yi. Waaye président Macky Sall mi ngi teg ay plan am de, ndax xam ngeen ne mi ngi teg ay plan am, te plan yi mu teg jongante local yi janvier 2022 bokk na ci. Ba tey mi ngi teg ay plan am, te plan yëpp mu ngi ko dooree ci premier ministre bu muy andiwaat. Loolu yëpp sa la bokk. Loolu bokk na ci plan yi législatif ak présidentiel yu 2024. Am dañu koy boole def ko benn. En tout cas lu mu ci manti doon, ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool, ndax législatif yi ñëpp xam nañ ne nag lu am solo la, ndax tànn say député, say représentant, surtout que jamono ji nga xam ne andiwaat nañ poste premier ministre bi, nañ ci bàyyi xel. Source A mi ngi jëm ci entretien bu nga xam ne Ali Bathily, directeur bu SODAV, daf ko def ci mbirum Miss Sénégal bi. Ñoom nag dañ ci raxas seen loxo ba mu set. Gaston Mbengue, Walf, jamono ji waa Synpics Corée dañ leen mere, te dëj nañu leen seen ànd, wax nañu wax ñoom ngir nag ñu bàyyi xel bu baax ci nañuy doxalee la prochaine fois. Création institut d'enseignement supérieur fii ci Sénégal, Cheikh Oumar Anne mu ngay xam ne kon mbir yi dinañ ko baral, durcissement la ca woote jëm ci loolee noonu. Réew mi quotidien, Gaston Mbengue la ñëw, ñu ne dafa trompé, dafa jiwaat le arène yi. Moom comme te dafay tëgg ay làmb nag, làmb ji mu tëgg jamono ji dafa mel daf cee wéet.
Jiwaatlewul dara.
Ah, ne dafa mel.